Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. Bokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, di julli ci yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu ca lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokk yi, kon alhamdulillah, nu fas yéene dellu si waat ànd ak yéen ci sunu fàttalik tafsir. Fàttali gu mujj gi noo ngi yemoon, maanaam noo ngi tàmbali woon suuratul qiyaama, tàmbali woon ko bisub keroog ba yemoon ci laaya 19, mooy façon borom di waxee summa inna alayna bayaanahu. Tey kon ñu war a tàmbalee ci laaya 20, muy fi sun borom di waxee kallaa bal tuxibbuuna al aajila. Fii sun borom nee na kallaa, nee na déedéet. Déedéet gi fu mu jëm mooy ci bépp waay, maanaam ci képp koo xam ni weddi na ni yowmal qiyaam du am, képp koo xam ni Yàlla du dekkal jaam ñi, Yàlla du dekkal nit ñi, képp ko ko weddi, Yàlla mu ni déedéet, loolu ngeen foog amul de. Waaye képp ko weddi ne yowmal qiyaam su jotee Yàlla du fay kenn, loolu it amut de, mooy kallaa amul de. Waaye nag bal nee na li fi nekk tuxibbuuna al aajilata, nee na da ngeen a bëgg àdduna dongu ak lépp li nga xam ne ay puukare la nekk ci àdduna. Waaye nag wa tadaruuna, ngeen bàyyi al axirata, alaaxira ak xéewal ya fa nekk. Al aajilata fii Yàlla mi ngi ko tuddee àdduna, maanaam mooy gaawantu, yàkkamti. Yàlla tuddeewu ko fii àdduna, maanaam tuddul baatub àdduna, waaye yàkkamti la ko tuddee. Li tax nag mooy boo seetloo ci alquranul karim ba alquran jeex, waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba waxi yonent bi jeex, doo fi gis fenn foo xam ni sun borom mi ngi tagg àdduna ci kaw alaaxira. Fu mu leen tuddee rek day suufeel àdduna lool, wan ni àdduna bëgg ko dalay tardeel, yàqal la sa alaaxira. Kon Yàlla mu ni déet, da ngeen a bëgg àdduna bam nar leen a yàqal seen alaaxira ak xéewal ya fa nekk. Li mu tekki mooy bari na ci xéewali àdduna yii, bari na ci yoo xam ni topp ko dana la tax a ñàkk xéewaluk alaaxira gële. Masalan tey su fekkoon kat dañ ne la ah sàngara day lu xaraam la, baaxut, yow nag nga ne moom nga santira naan, naan gi nga koy naan fii, bul fàtte ne yowmal qiyaamit aljanna am na sàngara su fa nekk su dàq si fopp gën koo neex wu xet. Waaye yàkkamti ga nga yàkkamti ba naan ko ci àdduna moo lay xañ nga am ko àjjana. Alalu jàmbur ji nga fëkk ngir yàkkamti sa wërsëg mën na am mu xañ la ëllëg xéewal goo waroon a am ca yowmal qiyaamati. Te boo yàkkamtiwul woon mën nga am lu ko gën a lew ci àdduna, donte boo ko amul sax mën nga ko am ca yowmal qiyaamati. Kon Yàlla mu ni da ngeen a bëgg àdduna ak xéewal yi fi nekk ba tax ngeen nar a ñàkk alaaxira ak xéewal ya fa nekk. Àdduna nag Yàlla suñu borom mësu ko tagg ci kaw alaaxira. Yàlla nee na bal tu'thiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa. Mu waxaat fële ci weneen saar ne ko walal axiratu xayrun laka min al ula. Am na genn kilifa gu mag goo xam ne mi ngi dëkk ci suñ réew mi, doon boroom xam-xam bu mag lool. Mi ngi lay misaal àdduna, nee na la ala xubbuha rasul xataaya jamiiha wa yulqi duna zahral warai labibu. Nee na bëgg àdduna boo ko xasee ba def, mboolem ñaawte fi àdduna yépp nar naa dajaloo ci yow. Ndax kat nee na soo bëggee àdduna, loo gis rek ci bànneexu àdduna da nga koy bëgg a am. Mën ngaa gis ku yor ab otoom bu rafet nga bëgg ko koo am te jotu wërsëg wa ñëwagul. Soo moytuwul rek def loo xam ne du neex say bokk, su ko defee ñaawteef tàmbali. Loo gis da nga koy bëgg a am ndax bëgg àdduna. Moo tax mu ni borom xel dëgg nag mooy jël àdduna wan ko ginnaaw, jublu suñu borom tabaraka wa taala. Ci biir waxam nee na wa in adxakta yawman sa tabki bi suratin wala xayra fi laddaati baadu lahibu. Nee na àdduna su la reetaanloo benn fan dana la jooyloo waat ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Nee na nag aw yiw nekkul mukk ci bànneex boo xam ni gannaaw bànneex bi sawaraa ci topp. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon àdduna lu mu neex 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 ak lu fi mën a nekk, bul fàtte mukk sa borom, bul fàtte ndigal yi ba doo ko def, Waaye bul fàtte tere yi ba lu la ci neex def, déet, bàyyi ko xel. Moo tax nag Yàlla mu ni yowmal qiyaam day wujuhun, am na fa xar kanam yoo xam ne yowma idin, bésu pénc mooy yowmal qiyaam, naadiratun, day nekk kanam yu leer yu rafet lool, di leer xat ak leer di ca jolli. Boo ko gisee rek xam ne mbég na lool. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla ci àdduna, doon def ndigal yi te doon wattandiku tere yi. Nee na soo leen gisee yowmal qiyaam, seen xar kanam yi rek ci ngay xamee ne kontaan nañ, bég nañ lool, dañuy am mboole mbégte yi yépp. Waaye nag du yem foofu. Yàlla mu ne ila rabbiha, maanaam nee na xar kanam yooyu naadiratun, aji xool lañ, aji jàkkaarloo lañook ila rabbiha, ca boroomam. Nee na kat xar kanam yi li muy leer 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 di rafet lool di bég, ànd ak loolu yépp nag dañuy jàkkaarloog seen borom di ko gis gis gu leer naññe. Te suñ borom balaa ko kenn gis da nga dugg biir aljanna. Kon loolu mooy tekki ne képp ku nekkoon ci àdduna, nekk ci ndigali Allahu subhanahu wa taala, waaye it nekk ci li Yàlla bëgg tey wattandi ko ay tereem, loolu mooy tekki ni ëllëg di nga tàbbi aljanna te di nga janoog sa borom tabaraka wa taala. Kon mbokk mi, àdduna lu mu neex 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 neex, yowmal qiyaam boo ko liggéeyee fii ci sa àdduna da nga am lu ko fi dàq fopp. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xaddis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullahi ibn Mas'ud, yal na ko Yàlla gërëm, xaddis bi Buxaari yoo ko soloo. Benn bis yonent bi mu ni leen: waaw, ndax kenn ci yéen bëgg na maanaam alali donoom gënal ko alali boppam? Saxaaba yi ni ko: ah déedéet, yow yonentab Yàlla bii, kenn ku nekk ci ñun sa alali bopp moo la gënal sa alali dono. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni leen: seen alal ji ngeen am, jiital ko ci Yàlla, jox ko Yàlla, def ko fi sabilillah, loolu mooy seen alali bopp, ndax da ngeen ko fekk yowmal qiyaam. Waaye nag li ngeen denc di ko rënq, loolu mooy seen alali dono, ndax bu ngeen fa jógee ñu seddale ko te du leen jariñ dara. Loolu mooy tekki, mbokkum jullit, loo mën a am joxal sa borom tabaraka wa taala, mu dencal la ko ba yowmal qiyaam mu fulal la ko. Bu dee sa kàttan, joxal Yàlla. Bu dee sam xel mu sell mu rafet, joxal Yàlla. Bu dee say kaddu yu rafet, joxal Yàlla. Bu dee sa am-am, joxal Yàlla. Bu dee sa man-manit, joxal Yàlla. Ndax Yàlla subhanahu wa taala loo ko jox bu dencal la ko ba yowmal qiyaam mu fulandil la ko ba mu bari lool ci ay xéewal ak i façon bànneex ca yowmal qiyaamati. Kon loolu na ko bàyyi xel. Kon képp koo xam ne bëgg na dugg aljanna janook boromam, na ko liggéey fii ci àdduna te bañ a jàpp ne àdduna gi fii la dund gi yem. Yemu fi, yemu fi, dañuy dekkiwaat. Loolu dana leer ci kanamu saar wi insha Allah. Yàlla nag mu ni li kanam yooyu di leer di xool seen borom it noonu, wa wujuhun, teyit noonu lay amee yeneen xar kanam yoo xam ni yawma idin, bésu pénc, baasiratun, aji ñëkk lay doon, maanaam ñàng lool. Yàlla mu ni yowmal qiyaam ni nga fay gisee ay xar kanam yu leer, rafet lool, bég lool, noonu nga fay gisee ay xar kanam yoo xam ne soo ko xoolee sax da ngay bëgg a daw, ndax ñàng gu ñu ñàng ak pënd gu ñu pënd, tilim gu ñu tilim, taq gu ñu taq. Ñooñu mooy ñan? Mooy ñi nekkoon ci àdduna jàpp ni fii la dund gi yem, ba lu leen neex def, lu leen neex wax. Soo leen bëggoon a waar sax ñu daal di lay indil jafe-jafe, daat lay wan ni Yàlla amut wala Yàlla du fay wala dañuy dund sunu dund, mënoo leen ci ñun dara. Ah, Yàlla nag nee na su boobaa day tazunnu, nee na dana njortu, dana ko wér, dana ko wér. Fii baatub zanna la Yàlla jëfandikoo, mooy njort, waaye fii lim fi tekki mooy yaqiin, lu la wér wér. Yàlla mu ñu tazunnu, dana am lu ko wér lool ni an yufaala, da ba mu dikkal ko faaqiratun, maanaam an yufaala, ba mu wàcc ci kawam, bihaa, ci moom, faaqiratun, mbugal mu metti lool moo xam ni day xar sa digg gannaaw gi. Yàlla subhanahu wa taala nee na am na ci yowmal qiyaam ñoo xam ne wér na leen ni bu ñu fa ñëwee mbugal mu metti dana wàcc ci seen kaw, te ca façon mbugal yi am na mbugal moo xam ni day ñëw xar sa yaxu digg gannaaw gi. Xam nga ne loolu lu metti la, mbokkum jullit. Léegoo-léeg ngay nettali ay laaya yoo xam ne day metti lool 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 lool, fekk nag waxi sun borom la, ndax Yàlla subhanahu wa taala gannaaw ba mu ñu bindee dafa teg ay ndigal ngir ñu topp ci, teg ay tere ngir ñu wattandiku ko. Su boobaa nag góorgóorlu la ñuy def rek topp ndigali Yàlla ba mën a mucc ci am mbugalam, góorgóorlu ba mën a am ay xéewalam. Loolu nañu ko bàyyi xel bu baax, ndax leen rek tax Yàlla binduñu kat mooy ñu jaamu ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yaabuduun. Nee na binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci façon mbugal boobu.
Yàlla nag soppi na waxtaan, daal di dikk ci ñun ñëpp, li nga xam ne kenn ku ci nekk dana ca jaar, muy man, muy yow, góor, jigéen, mag, ndaw, ñëpp daan ci jaar. Mooy lan? Yàlla mu ni kallaa, dëgg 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 dëgg, ida balagati, nee na su agsee, maanaam bu ruux agsee, at taraqi, ca kaw dënn ba. Nee na ruux buñ ko roccee ba ca kaw dënn ba, ba nga xam ne jóg rek a des, nga xam ne moom faatu jot na, nga xam ne tey nit ki moom agsi na ci faatu, malaaka yi war a jël ruuxam yépp teew taxaw. Su boobaa nag waqiila, dañuy wax ni man raaq, ana kan moo koy moccal ngir mu wér, maanaam ñu dawale ko yóbbu ko hôpital. Waaye nag wa zanna, ki nga xam ne moo tëdd moom, wa zanna, mu wér ko ni annahu, li fi nekk, alfiraaqu, mooy tàqale kook mbokk yi, mooy tàqale kook àdduna, dem yoonam. Lii li mu tekki mooy Yàlla nee na nit ki su tëddee wopp, nga xam ne dee ñëw na, malaaka yi war a rocc ak ruuxam yépp teew. Nee na nit ñi dañuy daw naan fuñ ko yóbbu ca hôpital baag, ñee naan ca sëriñ ba, ñee naan nañ ko moccal, ñi naan jox leen ko garab sangam nangam sangam. Waaye moom mi tëdd dana ko wér ni tey jii lay tàggoog àdduna, tey lay tàggoog samay bokk, ndax gis na tey lu musta gis. Gis na ay malaaka wër ko di rocc ak ruuxam, fas yéene ko jox malakul mawti. Loolu nag mooy nit ki su tëddee ba war a faatu, dafa am ay malaaka. Bu dee ku baax la woon, ku baax, ku ragal Yàlla, nekkoon ci siraatal mustaqim, Yàlla day yebal ay malaaka yu jekk, yu rafet lool, sol ay yére yu weex tàll, taaru lool, xeeñ nu xeeñ parfum bu neex, ñëw ci moom di ko nax-naxal, di rocc roog yi, di ko nax-naxal, di ko nax-naxal, ba ruux gi dañ ci jàmm ak salaam, ñu jox ko malakul mawti mu yóbbu ca sunu borom tabaaraka wa taala. Su fekkee nag ku dëgëroon bopp la, koo xam ne ku doyoon waar, jàppoon ne dund gi ci àdduna la yem, ba lu ko neex def, lu ko neex wax, di mooy Yàlla guddi ak bëccëg, di fëkk alalu jàmbur yi, di wax nit ñi lu dul dëgg, maanaam ku bon, nee na Yàlla day yebal ay malaaka yoo xam ni dañuy ñëw ci moom, malaaka yu ñàng lool ba fa ñàng yem, nga xam ne kenn du leen ñame, ba pare daal di ñuul kukk, ba noppi nag xeeñ xet gu xaw a doy waar, ñëw nag di rocc roog yi, dañ koy bif. Bif googu ñu koy bif nag duñ ko nax-naxal, dañuy ñëw rek bif. Su ko defee roog yi day jàpp ci kaw waa ji, du bëgg a bàyyi, du bëgg a bàyyi. Nee na nag ñu di ko dóor, Yàlla ko nettali de, nee na ñu di ko dóor pour roog yi bàyyi, di ko dóor. Moo tax léegi la nga gis sukuraat su métte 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 métte, fekk na xëy na dafa doy waar. Waaye nag du ñëpp. Mën nga gis it sukuraat su metti, fekk na it Yàllaa koy dimbale bëgg ko yërëm. Moo tax kenn mënul leeral ni lii la wala lële la, waaye daal nit ku bon moom nii la suñ borom di jëlee ak ruuxam. Xam nga xale bi nga xam ne dafa def njombe, daw ba làqatu ci nit, nga bëgg koo rocci dóor ko, loolu du yomb bàyyi. Ni xale bi di làqatoo ci kaw waa ji di ci jafandoo, noonu la roo ku bon ki di jafandoo ci moom buñ koy rocc. Waaye nag malaaka yi dañ koy ngàdd ay mbolde, di ko dóor, di ko dóor, ba keroog roo gi di bàyyi, ñu jël ko jox ko malakul mawti mu dem. Yàlla na nu Yàlla musal ci façon boobu. Waaye nag Yàlla mu ñu nag wal tafati saaqu bi saaq, nee na yeel daje na ak yeel, maanaam tànk bi daje na ak tànk ba ca des. Bu ko defee yowmal qiyaam la jëm. Maanaam li Ibnu Abbas ni mu ko tekkee mooy tànk bi mujj a dox ci àdduna mi ngi war a dajeek tànk bi war a njëkk a dox yowmal qiyaam. Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Maanaam tànk bi nga mujjee dox ci àdduna war a dajeek tànk bi ngay njëkk a dox yowmal qiyaamati. La hawla wala quwwata illa billah. Su boobaa nag ila rabbika, jëm ca sa borom, yowma idin, bés boobee, almasaaqu, mooy jubluwaay ba. Nee na ila rabbika, ca sa borom, yowma idin, bis boobee, almasaaqu mooy jubluwaay ba. Nee na su boobaa nag amatul àdduna, amatul ndey, amatul baay, amatul xarit, amatul mag, amatul rakk, Yàlla rek, wuy ji Yàlla rek jot na. Ah, Yàlla nag mu ni yéefar bi nga xam ne fala saddaqa, nee na dëggalul woon yonent bi, gëmut woon Yàlla, wala salla, te du woon julliit, walakin, waaye li fi nekk, kaddaba, weddi woon na Yàlla, wa tawalla, te du mooyu, summa dahaba, topp muy dem, ila ahli, jëm ci ak njabootam, yatamatta, di rëy rëylu. Ah, Yàlla nee na ko awlaa laka, ah, yey na ci yow, fa awlaa, teyit yey na, summa awlaa laka, yey na ci yow, fa awlaa it yey na. Loolu mu tekki maanaam ki nga xam ne gëmut Yàlla, dëggalut Yàlla, dëggalut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam daal lu ko neex lay def, weddi na Yàlla ba noppi weddi alquran, weddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, weddi lépp luy ndigalu Yàlla, ba noppi dumooyu suñ borom. Daanaka buy dox sax day aj mbagg yi di rëy rëylu.
Te wallahi aka bari. Léegoo-léeg nga gis koo xam ne ku doy waar la, nga di ko waar, mais day wane ni faale wut li ngay wax. Waaw, day wane ni faale wut sax alquran ji nga koy indil. Léegoo-léeg nga indi ay aaya, mu wan la faale wu ko, comme Abu Jahlin ak Abu Lahab ni ñu doon def ak yonent bi. Day wax wax ba mu àgg ñu sànni ko loxo, wala sax ñu xëpp ko ay mbir, wala ñu wax ko lu bon, wala ñu saaga ko, wane ak rëy rëylu. Léegi nag Yàlla ñu mel noonu lay waxal. Yàlla mu ni leen: awlaa laka fa awlaa. Waaw, li ngay def day war na la, war na la. Li mu war mooy mbugal war na la. Léegoo la nga gis koo xam ne day def njombe fii ci àdduna, nit xool ko ba mu yàgg ne ko: ah, yaa ngi reetaan, waaye war na la, reetaanal bu baax, war na la de. War na la googu dafa am luñ ci xasaf, dafa am luñ ci nëbb, mooy toroxtaange war na la. Léegoo la nga gis koo xam ni war na dem bërëb, toog fii di wax rek, ñu ne ko yaa ngi wax rek, waaye de war na la, maanaam dem war na la. Kon kii di rëy rëylu te bàyyi Yàlla ak yonent bi, gëmu ko, Yàlla nee na ko torox war na ci yow, nee na ko mbugal war na ci yow. Mooy awlaa laka fa awlaa. Baye boo nga rëy rëylu, baye boo nga weddi Yàlla yaa xam, baye boo nga weddi yonent bi mbaa alquran yaa xam, waaye nag na nga xam ne mbugal ak torox tànge ëllëg yowmal qiyaam war na ci yow, yay na ci yow. Awlaa laka fa awlaa. Yàlla nag mu ni: ayaxsabu, ndax dafa foog, al insaanu, doomu aadama, an yutraka, ni dañ koo bàyyi sudan rekk, mu daal di wët, ñu wëtal ko, bàyyi ko, boyal ko muy dem. Yàlla mu ñu ndax doomu aadama moom dafa foog ni rekk dañ koo bind ni ko demal saw yoon, kenn du la digal lu baax, kenn du la tere lu bon, kenn du la wax. Yàlla mu ni demee wut noonu de, faaw ñu di leen digal. Ndax am na ñoo xam ne loolu lañ gëm, am na ñoo xam ne boo leen waaree ñu mere la, boo leen waxee dëgg ñu bàyyi la, bu fekkee yàgg nga di leen wax dëgg sax dootuñ la fréquenté, ndax ñoom jàpp nañ ni moom kenn waru leen a wax dëgg, kenn waru leen a waar, kenn waru leen ni Yàlla nee na. Am na ñoo xam ne moom loolu la ñuy dund. Moo tax nag Yàlla mu ni déedéet, Yàlla nee na bindu ma leen pour loolu, dama leen a bind ngir ngeen jaamu ma, su ngeen juumee ñu fàttali leen, suñ leen waree xamal, xamal leen. Moo tax fële ci alquran, fële ci suratul muminuuna, Yàlla def ni: afa xasibtum annama xalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turjaun. Ndax da ngeen a foog ni Yàlla da leen a bind ngeen di foo, di kontaan, di bëgg, dootu leen dellusiwaat ci man? Yàlla mu ñu déedéet, fa taala allahu malikul xaq. Loolu Yàlla du ko def. Yàlla du ab fokat, Yàlla du ab fokat. Lu mu def rek, lenn lu ci nekk am na résultat bu war a ñëw ëllëg. Nañu ko bàyyi xel nag. Yàlla mu ni alam yakku, Yàlla nga wax ak doomu aadama, déglu leen yéen doomu aadama yi. Yàlla mu ni alam yakku, ndax yow nit nekkoo woon nutfatan, benn toq-toq bu ndaw boo xam ni min maniyin, ci maniyu la, min maniyin, ci maniyu la, yum naa, boo xam ni bu maniyu la. Maanaam ndax nekkoo woon toq-toq bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw doon maniyu? Yàlla mu ne summa kaana, topp nga nekk alaqatan, am lumbu deret, fa xalaqa, Yàlla bind la nag, fa sawwaa, ba nga jub xocc xocc xocc, nekk nit. Bokkum jullit, déglul bu baax. Spermatozoïde moo sos doomu aadama. Maanaam sperme mooy maniyu, loolu moo sos nit. Damay bëgg a leeral, ngeen bal ma ci kàddu yi bu fekkee jàpp ngeen ne lu garaaw la. Nit ki bu sëyee ak soxnaam ba éjaculé, éjaculation boobu, loolu di génn ci awraam, loolu moo tudd sperme. Sperme boobu nag dafa ay spermatozoïde ñoo dajaloo ba mu bari, mu tudd sperme. Léegi nag boo xoolee maanaam benn sperme, maanaam benn 1 millilitre de sperme égale 100 millions de spermatozoïdes. Maanaam benn millilitre sperme mi ngi wecci 100 million spermatozoïde. Te nit ki bu sëyee ba éjaculé, dina génne lum néew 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 2 millilitre, 2 millilitres à 6 millilitres. Mën na génne 2 ba jàpp 6 millilitres de sperme. Kon tey nit ki bu génne woon 6 millilitres sperme, mi ngi mel ne que génne na 600, maanaam 600 millions spermatozoïdes. Li ngay gis noonu mat na 600 millions spermatozoïdes bu dee mat na 6 millilitres. Te 600 millions yépp nag du dugg benn dong moo ci doon nit ki. Benn toq bu ndaw nga xam ne bu doon benn boobu la, doo ko mën a teg bët ndax ndaw. Maanaam benn spermatozoïde bu toqoon fii doo ko mën a teg bët ndax tuuti gi muy tuuti, ndax tuuti gi muy tuuti. Ci loolu nag la Yàlla defar, di ko defar, di ko defar ba nit ki nekk lumbu deret, dem ba nekk nit, juddu, taxaw di wax, doon ponkal mu mag, nga xam ne bu taxawoon ci bëstul Mën naa mat 100 kilo wala 100 kilo ak nangam. Loolu yombut. Yàlla nag mu ni loolu maa ko def, te bi ma ko defee sax yemut ci yow. Nee na fa jaala, ma def, minhu, ci moom, azawjayni, góor ak jigéen. Man maa def nga juddoo ci noonu, dama dem ba sa morom nga dajeek moom, muy góor ak jigéen, ngeen àndaat sëy. Ci kaw loolu góor juddu na ci, jigéen juddu ci. Am na ñuy amandoo ñaari doom, ñetti doom, am na ñuy amandoo kenn kenn. Góor day juddu, jigéen di juddu, am ñuy jurandoo ñaar ba ñett. Lépp ci kàttanuk Yàlla la. Yàlla mu ni maa ko def. Léegi nag moom mi ko def nag, alaysa dhalika, nee na alaysa dhalika bi qaadirin ala an yuxyiya al mawta. Yàlla mu ni moom mi nga xam ne nag moom moo def loolu, moom mi nga xam ne moo def loolu, jël benn spermatozoïde bu ndaw a ndaw a ndaw a ndaw a ndaw, moom mi ko def, waaw, ndax mënula dekkal doomu aadama ji ëllëg su yowmal qiyaamee, su demee ba raaf? Su boobaa dañ naan balaa, aha kay, loolu kay Yàlla mën na ko dëgg dëgg dëgg. Boo comprendre li ma lay wax bu baax, mooy benn spermatozoïde bu ndaw boo xam ne bu taxawoon fii doo ko gis ndax tuuti, Yàlla ci la sos doomu aadama ba mu doon am ponkal mu mag, sëyaat ak beneen nit, doom ju doom juddu ci, doon dem ponkal, dem bay wax, doon ay kilo yu bari. Ëllëg jot kooko feebar, dem ba tuuti, génn àdduna. Yowmal qiyaam Yàlla mënu ko indiwaat? Yàlla mën na ko indiwaat. Kon lu waay di def na jàpp ne ëllëg dina ko fekk yowmal qiyaamati. Bul jàpp ne ci faatu ji ci nga yem. Yàlla mu ne yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suu'in. Nee na ñépp danañu fekk yowmal qiyaam liñ doon def ci àdduna muy teew taxaw di leen xaar. Kon lu waay ji def rek, bés a nga ñëw dana dekki, mu gis ko ca kanamu Yàlla subhaanahu wa taala, ndax Yàlla mi ñu bind woon danañu mën a dekkalaat su yowmal qiyaame. Loolu mbokk yi mooy sunu bindub tey, mooy saar wi mat na, suratul qiyaama. Di ñaan Yàlla sunu borom mu defal nu jàmm fi dunya wa fil axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.